صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Xamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Ab fajukaaya ngi bu dal loolum xel buñ tudde Cheikh Bachiru waa ji seeti. Tuubaa la féete, quartier Saamuk Jaara, Maam Moor mu Mam Jaara fa am ay daara. Doktooru Cheikh Bachiru bañ naa ball mbuub moo ko amal foofee, murit la an uyub. Cheikh Moustapha Bachiru moo ko ñaanal mu door a tàbbi cim pajam tey yaatal.
Kon mbokki taalibe yi, ba tey ñi ngi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def si fii ci Touba Sam Ndiakhate, ci cabinet médicalu docteur Balla Mbacké Mboup, ñu gën koo miine ci docteur Mboup. Ñi ngi ba tey ci visite guidée bi, mais mu am particularité bu ci feeñ nag, muy fii ñu nekk ni devanture bi maternité la, te defe naa bu yàggul la ko ci dolli, mu jëm ci perspective yi nga xam ne nii gën na ko dolli, muy améliorer liggéey bi ak jàppandik ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo ak mboole seen ñi dëkk ci dëkk bu tedd bi di Touba. Kon dañ koy bàyyi moom mu def introduction bi, leeral ñu le pourquoi ak objectif bi mu am ci dolli waale ci maternité bi. Docteur, kon bismillah.
Ok, jërëjëf si Ibrahima. Comme ni nga ko waxee rek, bi ñu tàmbalee liggéey bi, ñaari salle lañ defoon rek pour benn bureau sage-femme ak benn salle d'accouchement. Waaye ñu gis ne rapidement nit ñi bu ñu ñëwee dañu soxla yeneen service, parce que jigéen mën naa ñëw soxla hospitalisation wala mu am doom soxla faa toog tuuti ñu defal koy soin. Te loolu mat salle yi matewu parce que ñaari salle rek la. Moom laa lay wax léegi ne da ngay tàmbale, waaye nit ñi ñoo lay pression ak seen bëgg-bëgg mooy tax ngay dem bay di ci sos yeneen service ak yeneen locaux. Loolu nag moo tax ñu xalaat yokk maternité bi, def ko nga xam ne dana am assez de salle, ba nga xam ne lépp loo xam ne jigéen bu ñëwee, bu amee buy am doom dana ko soxla, dana ko fi fekk. Léegi deux salles yi yokk nañ ko muy quatre salles. Deux salles yi ñu récupéré nag dañ ko def yeneen service. Fa sage-femme ba nekk dañ koy def cabinet dentaire. Fii nga xam ne moo doon salle d'accouchement bi, dañ koy def salle de soins, di fi defaale ay opération cataracte ak yu mel noonu, donc salle ophtalmo aussi. Waaw, kon ñu egg ci maternité.
Ñu ngi ci visite guidée bi ñu doon def ak docteur Balla Mbacké Mboup. Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre, rawatina mbokki internet yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, yéen a ngi fii en direct de Touba ci kuréel Vision au service du mouridisme. Kon xam naa docteur, ñi ngi fii ci particulièrement ci maternité bi, mu nekk benn département ci biir cabinet médical bi, def liggéey bu am solo, muy jigéen ñi mucc fii lañ leen di taxawoo. Dafa mel ne sax sage-femme bi mu ñëwee fekk nañ ko mu Nekk ci loolu.
Fekk nañ ko mu nekk ci loolu.
Am na soxna soo xam ne Yàlla na ko Yàlla defal woom yi sedd ci barke bay di ñu fi fekk. Bay di nag xam naa dañuy laxasaale ab laaj rek. Dana ci duggaale, ndax fu ñu dugg rek dañuy gis ne da nga faa def mbindum sëriñ bi. Ndax fii ñu tiim nii ñu ngi fi gis zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Loolu di mandargaal loo xam ne defe naa bu ñu la dàkk dëkkee micro bi di nga ñu ko mën a leeral ak bayit yi ñu weesu fee ci ginnaaw. Waaw, bu ko defee nga soog ñu dugal nag ci département yi nga xam ne moom moo séddalikoo ci cabinet bi, ci fii maternité bi. Bismillah.
Waaw, bayit yi de moom boo gisee ñu def ko, ñun dañoo jàpp ne rek barab bu nekk Touba rek war naa feeñal maanaam sëñ bi. Bu ñëwee war nañ caa gis bindum sëñ bi wala message am wala daal lu koy feeñal. Loolu moo tax ñu def ko. Di ci sàkku it barke bayit yooyu wàcc ci barab bi. Ndax li ngeen wax fii zurriyatan tayyibatan tujaddidu, yéen ñi xam ngeen ko. Mooy sëñ bi da ciy ñaan ay sët yoo xam ne sët yu dëggu lañ, yu am pas-pas, yu wéyal lislaam. Ñu bëgg barke boobu nag feeñ ci maternité bi nga xam ne fii la jigéen ñi mucce. Gone gu fi mucc, tout tànk bu fi ñëw ànd ak barke boobu, bokk ci ñi nga xam ne dañu wéyal lislaam. Mooy intégration bu ma mooy wax rek entre l'aspect médical et l'aspect culturel, l'aspect Cheikhul Khadim. Loolu moom fu ñu dugg rek dañ ko ci boole. Bu ngeen demee fee ca cabinet médical ba aussi, gis ngeen ñu def fa ñaari bayit. Benn bi allahu xayru man shafaan daaw ak min jaani suñ kulli daama xadri. Loolu xam nga ne Yàlla sëñ bi mi ngi ciy ñaan Yàlla defal ko maanaam wér-gu yaram ci barke yonent bi. Bi ci tegut gis ngeen ko am dañ li mun naa daay mun si waaw daay. Loolu xam ngeen ne médecine science la, waaye science bi sabab la rek. Suñ borom mooy faj. Suñ borom mooy faj. Suñ bi nga xam ne nag mën naa ñaan suñ borom, moom moo koy ñaan lu ñu fajoo. Allahu xayru man shafa mooy loolu. Am dan li mun naa wa daay mooy loolu.
Bu ko defee ñun ci loolu bayit yooyu nag la ñu sàkku ku dugg fii ci barab bi faju ci barke Sëñ Tuubaa.
Kon day mel ne cabinet médical bi moom particularité am dafa duggaale ci ki fi nekk moom. Donte xam nañ ne am na xam-xamu mën a faj.
Waaye xam nañ ne sabab bi mooy waaye suñu Borom mooy faj, Yàllaay faj, sëñ bi mën na koo ñaan.
Sëñ Tuubaa jubóo na ak boromam ba lu mu ko ñaan Moo tax ñu tawasuloo bayitu sëriñ bi.
mu defal ko.
Barab boo fi tàbbi rek bayit booy mandargaal Waaw, alhamdulilah.
Waaw, yow yaa ma gën a xam moom kon. Kon nag Waaw, mu ngoog, waaw.
loolu moom rafet njort la ci bu baax. Rafet njort la.
Loolu ca yaakaar ko lool nag. Waaw, ca alhamdulilah ñu ngi koy gis bu baax a baax fi mu toll nii.
Maternité bi dafa mel ne ñetti porte lañ fekk nu mu séddali ko. Fii dafa mel ne salle.
Ñetti porte la waaye ñeenti salle la.
Ñeenti salle.
Waaw, fee mooy saalu sage-femme bi. Bureau sage-femme bi moom mooy toxu ñëw fii. Nga xam ne fi lay consulter. Fi lay defee visite prénatale, maanaam soxna yi nga xam ne dañoo toll ci tollu diggante.
Waaw, war a mucc daal.
War a mucc, ak ñi nga xam ne dañoo mucc ba pare mu war leen consulter. Wala sax ñi nga xam ne muccuñ, dañoo feebar rek ci wàll woowu mu leen di consulter, sage-femme bi. Léegi fii mooy bureau hospitalisation bi. Waxoon naa leen léegi ne ku mucc mën ngaa soxla ay soins benn fan ba ñaar. Bu ko defee ñu hospitaliser leen fii, di leen toppatoo ba am tan bu baax door a dellu. Salle ba ci tegu nag ba féete fee ca palanteer mooy salle d'accouchement bi. Moom it boo fa duggee danañ fa fekk ay table d'accouchement, ñaar ba ñett, ak coin nouveau-né, maanaam barab boo xam ne xale yi door a mucc dañ leen fay indi tàngal seen yaram. Ndax bu ñuy moom la ñuy wax table chauffante, chauffé leen bañ.
Ndax ñu mën a adopté ñaari climat yi.
Ñaari climat yi.
Mooy seen waajur ñu bàyyi ko ak àdduna si ñu gane si.
Waaw, table chauffante lañ koy wax. Danañ fa def moom it ñaar, am na ñaar yu déjà benn bu nekk fii. Waaye dana am beneen ñaareel bu ñu fi def nga xam ne danañ ko soxlaa foofu. Fii nag mooy salle de garde bi. Moom matrone bi garde ak ñi garde fële ñoo fiy nekk guddi bu ñëwee, parce que ñu ci bëri soxna yi ñu ci bëri guddi la ñuy ñëw buñ tolloo foofu. Bu ko defee moom la mu ci war a def mu def ko, li ci des ñu woo sage-femme bi mu mottali ko. Loolu mooy ñeenti bureau yi nga xam ne mooy sage-femme mooy séddale ko.
Maternité bi.
Wax naa leen léegi ne am na gynécologue bu fi ñëw par 15 jours. Moom it bu ñëwee consultation muy def ay échographie ci bureau sage-femme bi la koy defee. Bu koy def sage-femme bi buy consulter da ci bàyyiwaale xel ñooñu ñi nga war a am écho, mu jox leen rendez-vous, bu gynécologue bu ñëwee defal leen yooyu service.
Mu am laaj bu gàtt bu ma fàtte rek te waroon ko cee sërxal, muy wàllu ku wax faj wax wàllu médicament.
Waaw.
Waaw, loolu ndax am ngeen ci jafe-jafe wala lépp a ngi jàppandi? Ndax pharmacie léeg-léeg nga dem ci hôpital. Ñu bindal la benn Perfalgan rek.
Waaw.
Mais nga am jafe-jafe trouvé ko foofu.
Waaw, fii nag moom am nañ fi daal fu ñu ko mën a amee. Waaw, am nañ fi luñ ci am, waaye am nañ fi luñ ci mën a amee, ndax cabinet médical li ñu bëgg mooy médicament d'urgence yi nga mën ko fay am. Waaye bu dee médicament yoo xam ne médicament usuel yi la, ñu bàyyi la nga jënd ko ci pharmacie. Waaw, médicament d'urgence yi nga xam ne permettre nañ ñu am ko, am nañ ko fi. D'ailleurs pharmacie moo koy gérer. Waaye li nga xam ne leneen nag ñu bindal la ko wuti ko ci pharmacie. Waaye li nga xam ne boo ñëwee daal day jàmp ñu defal la ko moom. Moom Yàlla moom dimbal nañ ba am nañ ko fii.
Alhamdulilah.
Waaw, incha Allah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeelaat ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy bisu Rajab. Ñu ngi fii nag en direct de Touba ci cabinet médical docteur Balla Mbacké Mboup, ñu gën koo miin ci docteur Mboup. Ñu ngi fii nag ci maternité bi, fekk fi soxna yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo farewoo liggéey bu yéeme bi nga xam ne ni kéemtaanu suñu borom rek moo ci feeñ, muy soxna su tollu diggante ñu taxawu ko ba mu mucc ak jàmm. Loolu lañ fekk ñu def ko nii ba noppi. Am na soxna suñu rewle ba Yàlla may na ko jàmm, may na ko wóom yi set. Kon ñu bàyyi docteur mu def introduction bi rek, defal ñu historique bu tuuti maternité bi ak ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ci gane jamono ci jàmm ak salaam.
Rabbi amiin, tubaarkalla, jërëjëf Ibrahima. Donc fii mooy salle d'accouchement bi. Mooy salle d'accouchement ba woon, ndax après dañ koy transféré fee. Xam nga woon naa leen fee salle d'accouchement. Waaye fii nag moo doon salle bu njëkk bi. Waaw, di leen présenter personnel bi, Mame Bousso Tall mooy maîtresse sage-femme bi, moom it sage-femme d'état la. Génnee di liggéey ak man. Ndeye Diop mooy matrone bi nga xam ne mooy liggéey ak moom. Moom it di matrone moom expérience bu yàgg ci liggéey bi.
Macha Allah.
Dëkk ci koñ bi. Ñu ñëpp xam ko fi. Ñëpp di ko fi seet si pour ay service am. Nga xam ne ñoom ñaar ñoo jëmmi maternité bi ñoo ko yor. Waaw, di ci liggéey nag ñëpp nag nga xam ne puisque liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kuñ ci soxla ci ñun ñi rek mu ñëw, waaye ñoom ñaar nag ñoo faree fii. Waaw, fii nag bébé bi njëkk a juddu ci cabinet bi fii la juddoo. Moom mii moo ko rewul ndax boobu Mame Bousso ñëw ko fa woon. Li ci yéeme mooy bàyyi bébé ba Serigne Touba la tudd, ndey bébé ba Soxna Jaara. Xale bi mu juddoo ñu tuddee ko Sëñ Fallu.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu lu yéem la ca yéemul ci loolu, ndax deuxième bébé bi it maanaam Soxna Faati Modou Maam mi nga xam ne mooy ndey Sëñ Basiru, yaay ja noonu la tudd, baay ji tudd Basiru Jaxate. Xale bi mu juddoo ñu tuddee ko Sëñ Moustapha.
Alhamdulilah.
Waaw, yooyu yëpp ay mandarga la, xam nga hasard amul.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi lu mu bëgg a def rek da koy wane ci mooy lisaanul arab bi mu ngay wax rek. Waaw, fii nag danaa bàyyi Mame Bousso mi nga xam ne mooy sage-femme bi wax.
Ak Ndey, waaye li ñu ci jublu rek mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi te soxla ko, ñëw di fi muccee.
Gën a am confiance.
Gën a am confiance su barab bi, waaw.
Xam ne seen mbokk
Xam ne seen mbokk jigéen ñoo fi nekk. Bu ñëwee ñu accueillir leen ci ak anam yu rafet, defal leen li ñu leen war a defal. Li ci manqué woon daal mooy salle de suite de couche bi nga xam ne bu ñu masaan accoucher duñ fi yàgg. Léegi nag am na fee ca salle ba suite de couche boo xam ne mën nañ faa yendu, mën nañ faa fanaan, ñu defal leen lépp luñ soxla, ñu door a dem seen i kër.
Yéen ñi nga xam ne yéen a farewoo Rewle ak liggéey bu yéeme bi ngeen yor, nga xam ne lépp Yàlla lay tekki rek. Waaw, ndax doom ju mucc moom loolu kiimaanu suñu borom la. Waaw, nga sànni ci kàddu rek sof ci li docteur waxoon ci bismillah, soxna Mame Bousso.
Bismillahi rahmaani rahim, barke Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu wér, di leen sant bu wér, di leen jaajëfal si teewaay bi. Waaw, di wax ne man la Mame Bousso, sage femme, di rafetlu bu baax teewaay bi. Mënee wuñ wax nag, mais danañ jéem. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax nag. Waaw, di wax rek bañ commencé ak léegi yàggul, waaye di ñaan Yàlla suñ borom defal ñu ci ndam.
Amiin.
Waaw, defal ñu ci ndaw ndam ak tawféex ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, di wax ne clinique bi seen clinique la. Waaw, am na sage femme ak matron yëpp équipé. Léegi nag ni ñëpp ñëw rek teew ci barke Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jégalu. Maa ngi tudd Ndeye Diop, di matron, di taalibe Sëñ Mbacke Soxna Lo. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Lii daal li sama sage-femme wax rek ak suñu docteur bi moom rek laay wax. Nañ ñu ñaanal daal, fii daal dara manqué fi, lépp a ngi fi.
Alhamdulilah.
Te dinañ ci fekk ñoo xam ne itam macha Allah dinañ leen toppatoo, dinañ leen taxaw, seen dara du manqué.
Macha Allah.
Incha Allah, loolu daal la ñuy ñaan.
Alhamdulilah.
Yal nañu fi Yàlla wàcceel xéewal nag, te am nañ ci yaakaar ndax moom mii am na lu mu ci joué lu bare bari avant lii di am. Lu ñëpp soxla woon la, ñëpp yàkkamti woon ko, ñëpp doon ko poussé pour mu def ko. Te bi mu ko defee, wax dëgg Yàlla, yërmande la ci dugal ba ma sëkk. Macha Allah, koñ bépp a ngi wax. Di sant rek ak di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla.
Amiin. Naa kàddu yi mooy yéen ñi koy def it, Yàlla na Yàlla taxawu leen.
Amiin.
Setal seen i loxo, setal seen xol, leeral seen gis ba bu fi kenn am gàllankoor ci dara yi Sëñ Tuubaa. Baax na, jërëjëf.
Xamdan li munzili dana waddaa'i wa munzili shifaa'i waddawaa'i. Ab fajukaaya ngi bu dal loolum xel buñ tudde Cheikh Bachiru waa ji seeti. Tuubaa la féete, quartier Saamuk Jaara, Maam Moor mu Mam Jaara fa am ay daara. Doktooru Cheikh Bachiru bañ naa ball mbuub moo ko amal foofe, murit la an uyub. Cheikh Moustapha Bachiru moo ko ñaanal mu door a tabbi cim pajam tey yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kourel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag, bul fàtte di bës j'aime, cloche bi bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha Allah, bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha Allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kourel Vision.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.